Bu leen ko jàppee parti voté boo xam ne dañuy wut rek nit ñu nu woteel benn bés, bu ci ëllëg saa nu fàtte leen, wala buñ tasee ñoom di moytu, wala buñ xamee ne jaar nañ ci yoon yi nu daw jaare cay waneen yoon wa ca des. Loolu yëkkatiwu ko. Parti la boo xam ne bii dafa bëgg a yee Sénégal, mbooloo mi ànd ak moom, nu suqali Sénégal, teg ko ci yoon wu jub woo xam ne bii li jëm kanam lépp dañu koy diisoo. Lu ci nekk it dañuy toog ñu diisoo ko, bu jubee nu def ko, bu dëngee nu bàyyi ko. Ni ngeen fale seen bureau tey yii, lu mën di ñëw ëllëg gi si biir noonu lañ koy defee. Noo xam ne nii ne lañu war a tabaxee itam danañu ko sart won leen ko muy lu leer loo xam ne mën naa dugg ci nopp. Ndaxte nit bu naxewul rek loo xam ne lii war na koo def mën na ko wax ci waxin wu leer. Loolu danañu indi ci ñaareel bi nax yi. Won nañu leen kon ne mbooloo lañu soxla mu yeewu, xam fu mu jëm, war a ànd di benn baat, di jenn jëmm, war a yóotu li mu soxla jot ci. Loolu nu ñu koy defee, suñu parti bi won na leen ne bu nu ko bëggee def, nan mën a def di leen yee ci làmmiñ woo xam ne wi da ngeen koo xam ngeen namp ko, nu naan leen dama na, dama ne ngeen naan xaan. Gis ngeen ko itam naxi gouvernement bii fi nekk tey, wane nañ ko ci loolu. Sénégal bu ñu ko séddalee 100 cër, 95 yëpp ay wolof la ñuy wax. En tout cas 95 yëpp dégguñu ay tubaab. Kon nag mënuñoo fekk réew mi ñu yor ko ci làmmiñ woo xam ne wii bu ñu tànnee asaka ji sax dégguñu làmmiñ woowa. Làmmiñu tubaab moom la ñu fab ñage ko seen digganteeg mbooloo mi, ba mbooloo mi du xam dara ci naq saxan na yi nga xam ne moom la ñuy wax guddeeg bëccëg. Su ngeen ko déggee ci rajo bi, ku mën a naxoon ñetti baat ci tubaab bu lakkee ci rajo bi ngeen dal di xeeb seen bopp ne man baa doole laa jànguma, dal di tiit, defe ne li ñuy wax am na maana, te bu ñu ko waxoon ci wolof ngeen fab yet. Dégg nga loolu, bu fekkee bëgg nañoo yor, da ngeen di xam ne réew moo xam ne mii dañu ko not lu yàgg, nit ñi seenum xel sax day ràgg fi mu nekk, xelum nit ñi dafa ràgg fi mu nekk. Ndaxte bu dul woon loolu, da ngeen gis ni mu juunoo tey, ni mu juunoo tey. Ay nit ñu ñuul ñu dajaloo, ñoom ñëpp ñu dégg wolof, ñu ne fa ñukk wolof ya di wax làmmiñ woo xam ne ku ci nekk da nga koy nëx-nëxal. Dégg nga, fi mu nekk tey, bu Sénégal tasee ak Gambie, ñu waa Banjul ay wolof la ñu dégg, dégg nga, waa Sénégal ay wolof la ñuy wax, te bu ñu dajaloo dañuy fab interprète, ñoom ñaar ñëpp ku ci ne dama ne kenn ki mën ko ne ah, dégg nga, dañu koy wax ci français ñu tekki ko ci anglais, kii dellu wax ci anglais ñu tekki ko ci français. Kon nag ngeen xam ne léegi nun problème tubaab yi lañu fi mu nekk. Loolu mooy xel yu ràgg, xel yu ràgg. Bu ñu demee ba ca kanam, bu ngeen geesoo seen ginnaaw, bu ñu suñu parti bi nekkee delluwaat di tàggat seenum xel di leen yee, bu ñu doxee tuuti, bu ngeen geesoo da ngeen gis loolu ni mu juunoo tey. Ndaxte xeeb sa bopp, da ngay xeeb sa bopp ba lu laal ci yow nga xeeb ko. Fi mu nekk xeeb ngeen kàllaamu nit ku ñuul, defe ngeen ne làmmiñu tubaab a tiim làmmiñu nit ku ñuul, defe ngeen ne làmmiñu nit ku ñuul daanaka du dara, te làmmiñu nit ku ñuul bu ñu doon topp cosaanam sax moo gën a yàgg làmmiñu tubaab fop, dégg nga. Te loo mën a wax ci tubaab mën nga koo wax ci nit ku ñuul boo noppee, làmmiñu nit ku ñuul boo noppee xeeb sa bopp, dégg nga. Te itam mënu leen a yor réew mi mukk yorin wu rafet te yoruñu ko ci làmmiñu nit ku ñuul, loolu na ngeen ci dañ kumpa. Ku leen ne mën naa yor réew mi ci làmmiñu tubaab yemale nit ñi, waxul dëgg, ndaxte yéen a ngi nii, yéen ñëpp a ngi nii, kenn mënu cee nekk baykat, ndaxte kenn mënu ci feru ci ji ci tubaab. Bu ko defee, bu ngeen di falub député, kenn ci ñun ñi ngeen di fat koo xam ne kii xamul dara ci lu xew ci seeni itte, xamul dara ci seeni problème, xamul dara ci seeni itte, xamul lu baykat yi nekkee, xamul luy gobar jaasi, xamul dara ci loo xam ne lii da nga waroon na koo xam. Bu ko defee, da ngeen di fab li ngeen daan tuddee tubaab bu ñuul ca bu jëkk, moom ngeen di fab. Moom ngeen di fab, ndaxte nee nañu Assemblée nationale fa ñuy toog, fa ñuy dem di tawate, nee nañu néegub tawatukaay ba, néegub tawatukaay ba ay tubaab la ñu fay wax. Kon nag ku fa waxuli tubaab rek, ku fa mën la naxal ci tubaab doo fa mën a dem. Ba tax na bu ngeen dajaloo yéen ñëpp tey di waa Daaru Salaam war a fal kenn ci seen biir, na ngeen mën a def da ngay tànn ki ci xaw a mën a naxal dara ci tubaab yóbbu. Te baykat yi nekk fi xam ne réew mi nekkee day mu kàllaf, réew mépp di waxi wolof, te nga xam ne bu ñu ko doon wax ci wolof, dégg nga, kenn mag muñ jël ci yéen, kenn gënu koo neexum xel, mënoo koo jaar fenn boo ko waxee ay ajoor. Bu ko defee bu ngeen toogee, la ñuy wax ci Assemblée nationale weesuwul lu ñu war a jaayee gerte gi ak lu tax ñu war ko koo jaayee ak nu bekkoor bi demee ak impôt bi fu ñu ko war a teg ren, ndax nit ñi am nañu dooleem. Yooyu yëpp bu ñu ko doon wax ci wolof duñu leen jaar fenn. Te li feeg waxuñu ko ci wolof dañ leen di nax képp, dañ leen di tóoj, na ngeen ko xam. Kon nag réew mi bu ñu leen ne mën nañoo yemale ci làmmiñu jàmbur, waxuñu dëgg, ndaxte bu ñu làmmiñu jàmbur ñu ko fi dégg mësuñu asakay réew mi. Kon nag ñu jiite réew mi ci asaka jooju rek la ñuy jóge ba faw. Kon nag dégg nga, mënuñoo yemale, démocratie mënu fee am li feeg ñu yor lii mu ci làmmiñu tubaab. Loolu war na leen ci jëkk a yee. Socialisme mënu fee am.
Li feek ñu ngi yor réew mi ci làmmiñu tubaab, ndaxte asakay réew mi képp ñoo fi dégg tubaab, kon nag mënoo def socialisme ak asakay réew mi. Li feek, dégg nga, réew mi ci làmmiñu tubaab la ñu ko yor, kenn mënu koo tabax, ndax mënoo tabax am réew ak asakay réew mi. Yooyu yëpp na ngeen ko xam. Développement bi ñuy wax, waxuñu dëgg, mën la am. Démocratie mënu fee am, socialisme mënu fee am, li feek ñu ngi yor réew mi ci làmmiñu tubaab te yoruñu ko ci làmmiñ yi nga xam ne moom ngeen dégg. Waaye làmmiñu tubaab la ñu fab kon ñage ko seen diggante ak mbooloo mi ba duñu dégg li mbooloo mi tawat, dégg nga, bu ko defee mbooloo mi xeeb boppam, nangu rek, dégg nga, ñu war ci ginnaawam ba faaw. Loolu itam suñ parti moo leen ci war a yee, dégg nga, ba ngeen xam ni ci àddina war a doxe. Yooyu mooy yi nga xam ne yii waroon nañ leen cee yee. Ma bëgg itam ngeen xam ne kon suñu parti bi, wax naa leen ne du leen yombalal lu jafe. Suñu parti bi, parti boo xam ne lii ko yëkkati, gis ngeen ko, gouvernement bi àndatul ak sagoom. Senghor, gis ngeen ko, bu parti bi xisee taxaw, lu mu xam fi mu nekk ma nga cay dem guddeeg bëccëg. Nee naa leen itam loolu ci ngeen war a def seen yaakaar yëpp, ndax parti bu mel nii bu nu ko sampee, ngeen defee ne waru fee mën a taxaw, ndax ginnaaw Senghor nee na déet, kon nag nu ñuy def? Ni ñuy defe ngi nii, 2 at a ngi nii, parti baa ngi nii di dox. Léegi journal bu ngeen ubbi ci àddina, dañuy wax ne Sénégal suñu parti bi képp moo fi nekk. Dañuy wax ne Sénégal suñu parti bi képp moo fi parti d'opposition, te élection yu mu bokkul ay nax la. Wax naa leen ne bu ngeen jëlee journalu Afrique Asie bu 4, 8 septembre, gis ngeen ko, moom lañ ciy wax. Bu ngeen jëlee Le Monde bu kii, c'était quelle date encore? 15 novembre, moom lañ ci wax. Dégg nga, wane nañ ne tubaab yi nee nañu suñu parti bi élection yu mu bokkul ay nax la, ndaxte moom rek moo fi parti dëgg-dëgg boo xam ne bii bëtt na, te itam moom képp la gouvernement bi ragal. Mboolem diplomate yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Sénégal, nekkal fi réewu jàmbur yëpp, nee nañu suñu parti bi képp la gouvernement bi ragal, moo tax ba ñemewu la dem ak moom ci élection. Kon nag li ñàkk a joxe récépissé gi ngeen di dégg, lu mu ko jënde woon rek jaru ko, lu mu ko doon nëbbe feeñ na. Ndaxte mi ngi ci jublu woon kenn bañ a xam ne leneen nekk na ci Sénégal lu dul li mu fi samp samplu. Leneen nekk na ci Sénégal, leneen lu dul paxiyel. Loolu la bañoon, te léegi nag ñëpp xam na ne parti ngi fi boobu dëgg-dëgg boo xam ne moom képp la tiit, te boobu moo yor nit ñi, te boobu bu taxawee, dégg nga, duñu bokk taxaw, dégg nga, dékkal réew mi. Nañ mën a def benn ci taxaw. Loolu Sénégal gépp xam na ko. Kon nag loolu te li ko maye, dégg nga, jëf la. Bu fekkoonte ne dañoo samp parti bi rek ci ëllëg seen ñu taxaw, dégg nga, di néglu ci coobareem rek, mu ne nu waaw, kon lépp doxee na fi tàggi tabbi gépp 2 at a ngi nii. Waaye li ci sunu parti bi def te mu naqari ko te mënu koo tere, loolu moo waral tey jii nu agsi ba fii ngeen gis ko. Ndaxte bu leen defee ne addina kenn wéete na ko ba mën a wéy ci coobareem ba faaw, bu leen Senghor ne mën naa wéy ci coobareem ba faaw, dégg nga, ba lu ko neex mu teg nu ko, waxul dëgg, dégg nga. Fi mu nekk dañ leen a bëgg a yee, loolu mooy sunu ñetteel bi yeete. Ngeen xam ne kosug réew mi ngeen, kosug réew mi dafa am lu ñu ko sañal ak lu ñu ko sañalul. Ay atte la ñuy def yoo xam ne yi atte yi, bu fekkente ne atte yi ñëpp a ci yem, ku ñu ko war a teg teg la ko, kon danañu am soxla ci atte yi. Def nañu ay atte yoo xam ne yi sax bon gi ëpp na. Fàttaliku ngeen ne man atte yooyu ba ñu ko defee fii muy constitution Sénégal bi, wër naa Sénégal ci 10 fan ak 3, maa ngi Mbaye Niang mi ak ñu nu àndaloon. Fu nekk taxaw nañu fa, ne leen ay nax la yoo xam ne yéen a ngi fal buur fari, bu leen ko def, lank leen. Lu tax ngeen di ko tey, di fab ak buum di ko takk seen baat di jébbale? Waxoon nañ leen ne leen constitution bi mooy atte bu mag bi nga xam ne ci la ñuy tibbe ji ëllëg ki si biir atte yu ndaw yi ñu leen di jigan yépp. Ni ngeen di tekke seen jabar ëllëg, dégg nga, ni ngeen di ngéntee, ni ngeen di suule seeni néew, lépp ci la aju, dégg nga, bu leen ko tey di ko def. Loolu du woon ay député, du woon dara, waroon a wax képp wax la, mu ngi noonu. Loolu it won na leen, dégg nga, ni ñuy liggéeyee. Léegi constitution boobu moom képp ka bon, li mu tëral kës néew may na suñ parti bi taxaw. Ci la ñu tëral parti bi taxawal ko, Senghor wàcc na xaat constitution boobu, ndaxte constitution bi saa yu ko jaaxalee rek, dégg nga, mu daal di koy bëgg a wàcc fee, dégg nga, di wéy ci coobareem. Loolu moom lañ foofu la ñu ko tas. Ñoo ngi dem ak moom tribunal. Li fi des ci atte kës néew, danoo bëgg a xam ndax ñëpp a ci yem wala déet. Su fekkente ne ñëpp a ci yem, dégg nga, danañu am soxla ci atte yooyu. Waaye bu ci ñëpp yemee, kenn mën la tere suñu parti bi taxaw. Bu fekkee ñëpp yemu ci nag atte yi, kon kenn duutu ci am soxla. Loolu foofu lañ toll ak moom. Gis ngeen ko, yéen a ngi doon nax seen bopp, defe woon ne fi mu nekk yóbbu woon nañ seenu fit ba ngeen defee ne nit bu la xisee jekku rek ba ñu ne ko buur, bu dul buur itam lu nekk sañ na la koo teg te yow mënoo wax dara, waaye loolu amul, waxuñu dëgg. Bu leen ko def seenum xel. Loolu parti bi moo leen ci war di yee. Léegi Sénégal du pax moo xam ne mii rek Senghor da koy muur ab jar ba noppi dem càll ba naan nangama fa xew. Dégg nga, li am réew dafa am ci biir ak ci bitti, te ci bitti ñi yor parti bi Senghor sutu leen loxo. Kon nag fu mu jot ci bitti joti nañ fa. Li ci des nag mooy li gëlëm ci biir réew mi képp, foofu la liggéey bi nekk.
Mbooloo mi fi nekk te gëlëm ba defee ne lu nekk sañ na ko, ba defee ne lu nekk sañal nañu ko ko, te nun nu war a yee mbooloo moom, war a ànd ak moom defar réew mi. Foofu képp la liggéey bi nekk, waaye surtout kenn bi dégg nga ab loxo ci bitim réew. Loolu na ngeen ko xam. Te dégg nga, te aw yorin lu nekk ci àddina, biir ak biti ñooy dajaloo di ko def. Fii mu nekk suñ parti baa ngi nii, juddu na ci lu ko naqare, mi ngi gëmm fatos ne du ma ko xool, waaye boo gënumee ne du ma gis bant bi, terewul ne du ma xool jant bi, terewul jant baa ngi ci asamaan si, dégg nga.